Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi nga xamante ni yéen a nekk ci daara ji di akademiyatu tasawuful islaami, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, tey jéggulu yàgg yi nga xamante ni yàq nañ ko tàmbali dars bi. Su ko defee delsi nañ ci seen sarx bi nga xamante ne moom lañ doon sarx téere bii di Maqamatul Xariiri, ñu agsi ci juróomeelu jataay bi. Kon ñi ngi yemoon ci fi nga xamante ne fa la doon waxe naan wa ansatu ala ma uaanihi min qarixatin jaamidatin wa fitnatin xaamidatin wa rawiyatin naasibatin wa humumin naadibatin wa humumin naasibatin 50 maqaamatan taxtawi ala jiddil qawli wa hazlihi. Kon ci baat boobu lañu yemoon, war a tàmbalee ci fi muy wax naan wa raqiqi lafzi wa jazlihi. Su ko defee mu ne wa raqiqi lafzi, da nga fekk itam ci maqaama bi, maqaama yi nga xamante ni moom la sos moom alxariiri, mu ne da nga ci fekk baat bu sew te neex, wa jazlihi ak aji di jëm. Maanaam da nga gis ci maqaama bi baat boo xamante ni bu sew te neex la, waaye da nga ci gis itam baat bu dijj ci wàllu luxa, langu arab. Mu ne wa xuraril bayaani, da nga ci gis itam rafet rafeti bayaan, wa durarihi ak wurusi duram, wa mulaxil adabi ak way xoromuy adab, wa nawaadirihi ak ay sew sewam. Mu ne biir maqaama bi da nga ci gis baat boo xam ne bu sew te neex la, waaye da nga ci itam gis itam baat boo xamante ni baat bu dijj la. Da nga ci gis itam li nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllu bayaan lu rafet, waaye da nga ci gis itam loo xamante ni maanaam lu xoromu la, loo xamante ni day jafe nga gis ko ci feneen. Waaw, da nga ci gis ay baat yoo xamante ni maanaam lu jafe-jafe lay doon ci wàllu langu arab ak lu jëm ci wàllu bayaan ak yu ni demee, lu jafe lay doon ci nga gis ko feneen fu dul fii. Da nga ci gis itam loo xamante ni dafay jëm ci wàllu adab ak lépp loo xamante ne aju na ci moom ci wàllu ay sew-sew yu mu am ak yooyu yëpp, nee na dana ko ci gis. Kon ba léegi mi ngi rek ci def li nga xamante ne moom la ñu tudde muqaddima. Boobu ba léegi bañ tàmbalee ba léegi ñu ngi ci muqaddima bi, muy leeral li nga xamante ne moom moo nekk ci maqaama bi. Mu ne ilaa ma jëm ci la nga xam ne wasaxtuhaa ràngale naa leen ko bii ci moom minal ayaati ci laaya, wa maxaasinil kinaayaati ak rafet rafeti dàkkantal ya. Mu ne téere bi itam léeg-léeg ma dox ba mu yàgg rek ma jël ab aaya dugal ko fi béréb nga xamante ni aaya boobu dafay jekk lool, nga xam ne jëmmi téere bi dëgg la ci wàllu adab lay taalif, waaye léeg-léeg rek mu jekk-jekk rek tudd ab aaya dugal ko foo xamante ni boo xoolee dafay jekk lool, dafay jekk lool. Waaye xeeti dàkkantal yi lu ci mel ne naan aboo nangam wala umu nangam itam, léeg-léeg nga dugg ci benn maqaama boo xamante ni da ngay gis mu bari ca loolu. Mu ne nag war a saxtuhu tama doronke ko, mooy tama xoobe ko rek fii xaa ci moom minal amsaali ci ay léeb al arabiyati ya di ko jug arab, wala taifi ak i sew-sew al adabiyati ya di ko jug adab, wala axaaji ak i cax an naxwiyati ya di ko jug naxwu ko grammaire, wal fatawa ak ay ubbee al lugawiyati ya di ko jug luga, war rosaili ak ay leetar al mubtakarati ya di yu ñu fent, wal xutabi ak i xutba al muhabbarati ya di yu ñu rafetal. Dañuy wax ne ya di yu ñu jam, waaye al muhabbarati yi dafa amee maanaam al muzayyanati ya di yu ñu rafetal. Wal mawaa'izi ak ay waare al mubkiyati ya di aji yu di aji jooyloo, wal adaaxiiki ak ay xeeti reeloo al mulhiyati ya di aji foloo. Mu ne ba tey dafay wax li nga xamante ne moom la def ci biir maqaama bi. Nee na def naa ci maqaama yi loo xamante ni ay masal la, ay amsal la, muy ay léeb yoo xamante ni léebi arab la, ak ay sew-sew yoo xamante ni dafay aju ci wàllu adab, ak yoo xamante ne ay cax lay doon ci wàllu naxwu. Loolu moo xam naa ne si Murtada Dana ko yittewoo. Waaw, ay cax yoo xamante ni dafay aju ci wàllu naxwu. Nee na boo duggee ci biir téere bi, ci yenn maqaama yi da nga ko ci gis. Waaye ay fatwa yoo xam ne itam day aju ci mbirum langu arab, loxo bi, loxal arabiya, nga xamante ne dañ naan la baat sàngam, baat sàngam, muy baat yoo xam ne day xaw a jafe lool, ñu wax la li nga xamante ni moom lay tekki dëgg-dëgg, muy alfatawa al-lughawiya. Mu ne itam da nga ci gis ay leetar yoo xamante ni ñuy fent la, maanaam leetar boo xamante ni da nga koy gis mu néewi tomb lool, wala mu ñàkk, wala sax du far am tomb, wala boog mu doon leetar boo xamante ni boo demoon fa mu yem nga tàmbali fa jëmale jëm fa mu boo demoon fi nga xamante ni fi la leetar bi yem nga tàmbalee fa jëmaat fa nga xamante ni fa la tàmbalee, du tee itam day jub. Nga xamante ni nit ki mën na day bind ni leetar bi ba àgg, ba àggal nga jàng ko, waaye mën a tàmbale fi mu mën a tàmbalee fi nga xamante ni fi la yem, fi la baat yi yem, baati leetar bi fi la yem, daal di jëmaat fa mu tàmbalee ba pare, du tee mu jub. Mu ne xeeti leetar yu mel noonu da nga ko ci gis. Gis ci itam xutba yoo xamante ni xutba yu rafet lay doon, waaye gis ci itam xeeti waar yoo xamante ni dafay tàng jër ba daanaka sax daf lay xaw a jooyloo. Waaye da nga ci gis ay wax yoo xamante ni wax yu reelu la, yoo xamante ni moom dalay foloo ak di la maareloo. Mu ne nag mimma ci la nga xam ne am laytu dicté naa jamiahu mboole seen ala lisaani abi saydin, ala lisaani abi zaydin saruji, ci làmmiñu Abu Zaydin as-Saruji. Wa asnadtu tama wéer riwaayatahu nettalem ga ilal Xaaris ibni Hammaamin, jëm ci Alxaaris ibni Hammaam al Basri, ka di ko jóg Basra. Xam nga dafa laa waxoon ne la kilifa gi daf ko waxoon ne ko mu daal di jël fas yéene taalif benn maqaama boo xamante ni maqaama yooyu nga xamante ni moom la ciy taalif daf cee topp yoonu Badi'u Samaan. Looloo tax nag mu daal di doxee doxin wi nga xamante ni moom la Badi'u Samaan defoon, ndax Badi'u Samaan dafa jëloon ñaari nit, kenn ki mu wax ne moom mooy nettali jaloor yi, kenn ki mu wax ne moom mooy def jaloor yi. Kon ki nga xamante ni moom mooy Hariri yi ci boppam, noonu Badi'u Samaan defoon la def, te mooy lan? Nee na dafa jël ku ñuy wax Abu Zaydin as-Saruji, nga xamante ni moom moo ko fent rek, waaye du fil xaqiiqa du ko am, daal di wax ne kooku moom mooy ki nga xamante ni moo doon def li nga xamante ni moom mooy jaloore yi. Waaye ki nga xamante ni moom mooy nettali jaloore yi nag ci maqaama, nee na mooy Alxaaris Ibnu Hammam, Alxaaris Ibnu Hammam. Kon Abi Zaydin as-Saruji mooy ki doon def jaloore yi, waaye Alxaaris Ibnu Hammam al Bisri wala boog al Basri moom mooy ki nga xamante ne mooy nettali jaloore yi. Kon noonu la Alxariri yi def ci maqaama bi. Mu ne nag wama qasatu te jubluwuma bil ihmaadi ci xoromal ga fii ci moom illa tanchita qaari'ihi, ndare sawarloog way jàngam, wa taksiira sawaadi taalibihi, ak baril mbooloom way sàkkoom. Mu ne boo gisee nag, bu fekkee ne maa ngi taalif am maqaama, nga dugg ci biir maqaama bi, maqaama bi ma ciy wax ci benn thème, ci benn mawdu, bu ma jàllee ci beneen maqaama di fa wax leneen lu bokkut ak la nga xamante ni moom laa waxoon ci maqaama ba, li ma ci jublu rek mooy xoromal ko, defe ko defin woo xamante ni dafay sawarloo ki nga xamante ni moom moo koy liir di ko jàng, waaye tamit day tax itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yittewoo dañuy gën a bari. Ndax ku ne xam na ne su fekkee ne maanaam dugg naa ci benn maqaama wax fa dara, wëlbati ko demaat ci beneen maqaama wax fa même la ma waxoon ci maqaama bu njëkk ba, su boobaa ki nga xamante ni moom moo koy liir ak di ko yittewoo day yokkat, da ciy mujj tàyyel, te itam day mujj sàpplu. Waaye nee na amu ci benn maqaama boo xamante ni la ma ca wax moom laa wax ca ba ca des. Kon daf ko xoromal, def ko defin woo xamante ni maqaama bu nekk ak la nga xamante ni moom la cay wax jëmee. Mu ne walam udi uta dénkuma ko minal asxaari ca wayya al ajnabiyati ya di ko jug jàmbur illa baytayni, ndare ñaari bayit fa zayni yu di aji. Waaw, jéggalu ci dog-dog boobu. Bu ko defee mu ne walam udi Dénkuma ko minal asxaari ci ay way al ajnabiyati ya di ko jóg jaambur, illa baytayni ndare ñaari bayit fa zeyni yu di aji wéetoo. Assastu yooyu fonde na alayhima ca ñoom bunyatal maqaamati tabaxu maqaama ba alxulwaaniyati ya di ko jóg xulwaan. Wa aaxarayni ak ñeneen ñaar taw amay ni yu di ay Seex. Dammantuhuma yoo xamante ni tàpp naa leen xawaatiimal maqaamati ca mujjug maqaama ba alkarajiyati gadi ko jóg karaj. Mu wax ne maanaam biir téere bi muy maqaama bi, maqaama yi da nga ci gis ay way yu bare bari, waaye nee na ñeenti bayit képp mooy li ma ci defut. Waaw, nee na am na ca ñaar yoo xamante ni dafa am ko wax le benn bi, am ko wax beneen bi. Waaw, am na ci yeneen ñaar yoo xamante ni ay Seex lañ, ay Seex lañ, liñ ci jublu mooy ñoo bokk ku leen wax. Kon nee na bi nga xamante ne maanaam kenn dafa wax benn bayit bi, keneen wax beneen bayit bi, nee na mooy bi nekk ci maqaama alxulwaaniya, alxulwaaniya. Ndax xam nga ne téere bi da ko def ay maqaama, maqaama alxulwaaniya, maqaama alkarajiya, maqaama alsanaaniya, yooyu yëpp da ko def. Léegi nee na maqaama alxulwaaniya fala ñaari bayit yooyu nga xamante ni kenn ki dafa wax benn bi, kenn ki wax benn bi nekk. Waaye boo demee ca maqaama alkarajiya fala maqaama, fala ñaari bayit yi nga xamante ni moom lay wax ne ñoo bokk leen wax nekk. Mu ne nag wama ada zalika, lu bokkut ak loolu, lu bokkut ak ñeenti bayit yii nga gis ko ci téere bi tam doon ay way, nee na fa xaatir yi sama xalaat abo usrihi mooy bàyyi xëyjam ga, wa muqtadibu xolwihi te mooy aji dog bànneexam ba, wa murrihi ak aji, wa muqtadibu xolwihi mooy aji dog aji neexam, wa murrihi ak aji wexam. Mu wax ne lépp loo xamante ni gis nga ko mu nekk aw way, ay way ci biir téere bi te du ñeenti bayit yooyu muy wax, te mooy bayit yi nga xamante ni moom moo nekk ci maqama alxulwaaniya ak bayit bi nga xamante, bayit yi nga xamante ni moo nekk ci maqama alkarajiya. Nee na lu bokkut ak yooyu ci yooyu rek nee na sama xalaat la. Waaw, Abu usrihi man maay bàyyi xëyjam. Bàyyi xëyjam buñ ko waxee dàkkantal la ci ka nga xamante ni moom moo njëkk a jote jigéen ja ba dindi ak ndawam. Waaw, dafa bëgg a wax ne lépp loo gis mu doon ay way ci téere bi te du ñeenti bayit yi rek, man maa ko njëkk a wax, kenn njëkkuma ci, man maa ko njëkk a wax. Bu neexee ak bu naqaree daal man la. Wa muqtadi bu xolwihi wa murrihi. Mu ne xaasa li lépp nag maa i'tiraaf yi ànd ak sama reconnaître bi annal badi a ci naka badi usamaan rahimahullah sabaaqu gaayatin jiitu waa konu ay lef la, wa saaxibu ayatin boroomi kéemtaan la, wa annal mutasaddiya ak naka aji samp ja ba'dahu ca ginnaawam li insaa'i maqaamatin ngir sos maqaama, wala uutiya donte dikkee foon na ko balaaxata qudaamata mën a waxu qudaama, laa yaxtarifu du tànk illa min fudalatihi ndare ci ndesitam. Mu ne moom ànd ak loolu lépp nag nee na mi ngi reconnaître ne ki nga xamante ni mooy Badi Usamaan moom xas na ko ba jiitu, ndax moom moo ko njëkk a taalif li nga xamante ni moom mooy maqaama. Ba taalif gi nga xamante ne Badi Usamaan taalif na ko maqaama moo sabab ñu sant ko mu taalif moom itam ab maqaama. Kon reconnaître na ne moom moo ko jiitu ci taalif, moo ko njëkk a taalif, te itamit ku kéemaane la woon moom Badi Usamaan. Mu ne ki nga xamante ni maanaam dafa nekk ci ginnaaw, ñëw ci ginnaawam nag, ginnaaw Badi Usamaan di jéem a taalif di sos maqaama, nee na donte joxoon nañ ko mën a wax goo xamante ni ku ñuy wax Qudaama mënoon na ko wax, nee na du tey itam du tax itam mu jot ko, waaye li nga xamante ni moom lay mën rek mooy tànk ci li nga xamante ni moom mooy ndes itam loo xamante ni desal na ko. Moo tax mu ne wala yasri te du rañaan zalikal masra googale rañaan illa bi dilalatihi ndare ci ak tegtalam. Mu ne kii nga xamante ni moom mooy Badi Usamaan daal, képp koo xamante ni ñëw nga ci ginnaawam di taalif li nga xamante ni moom mooy maqaama, ci am des itam rek ngay tànqe, waaye rañaan mi nga xamante ni itam bu fekkee ne maanaam rañaan nga comme ni mu rañaane woon def la nga xamante ni nuru na lam defoon, su boobaa ci tegtalam rek ngay topp, ndax moom moo la ci Njëkk a jiitu, moo la njëkk a taalif. Moo tax mu teg ci ne walillahi darul qaa'il, walillahi kawteefu Yàlla, darul qaa'ili joxug aji wax ja. Daru day firi am soow, waaye buñ waxee lii rek maanaam mbir la moo mbir moo xamante ni dañ koy yéem, moom la arab di faral di wax naan lillahi daru nangam ak nangam. Kon daal day yéem daal ne ki nga xamante ni moom moo taalifoon li nga xamante ni moom mooy waa, dafay yéem daal ki nga xamante ni moom moo waxoon ñaari bayit yi nga xamante ni moom lay bëgg a wax, moom lay bëgg a wax. Walillahi joxu Yàlla darul qaa'ili joxu aji wax ja. Kooka lu mu waxoon, dafa waxoon ne falaw qabla mabkaaha bakaytu sababatan bi suuda safaytu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaa bukaaha fa qultu lfadlu lil mutaqaddimi. Kooko dafa waxoon ne falaw bakaytu, su ma jooyoon, qabla mabkaaha, lu jiitu jooyuk pitax ma, sababatan ngiruk sopp, bi suudaa ci suudaa, safaytu kon ma saafara an nafsa bakkan ba, qabla tanaddumi lu jiitu ak réccu. Walakin waaye nag bakkat jooy na moom pitax ma, qabli sama njëkk, fa hëyyaja te jekki te jeqi, fa hëyyaja te jeqi bukaaha jooyam ya moom pitax ma, lii ñeel ma albukaa jooy. Fa qultu te ma wax ne alfadlu nga neel la lil mutaqaddimi ñeel na aji jiitu ja. Kooku dafa waxoon ne pitax mi day njëkk gi ma njëkk a jooy, su fekkoon ne man maa ko njëkk a jooy laataa muy jooy, kon day dinaa am li ma bëgg. Bu fekkoon ne dama teel a fàttaliku sama soppe boobu nga xamante ne moom mooy Soda, moom lañ leen wax Soda, daal di jooy lu jiitu pitax ma di jooy, su boobaa duma ci am lu ma ci réccu, te li nekkoon ci sama xol di nox noxi dinaa ko saafara. Waaye nag laataa may jooy pitax ma moo jooy. Bi mu jooyee ba pare, ci ay jooyam ci bopp moo jeqi samay jooy, ma fàttaliku sama soppe ba Soda, ci laa jooy. Ca laa xamee ne nag alfadlu lil mutaqaddimi, ki nga xamante ni moom moo la njëkk a reer daal. Li mu bëgg a wax daal di gàttal mooy ki la njëkk a reer moo la wan aw reerin, ki la njëkk a reer moo la wan aw reerin. Ba tey day bëgg a wax ne rek ki nga xamante ne moom mooy Badi Osamaan moo ko njëkk a teelu ci li nga xamante ni moom mooy wàllu adab ak ay maqaama. Kon ngëneel la moom yóbbu na ko, looloo tax muy wax li nga xamante ni moom la shaa'ir bi wax, te mooy lan? Falaw qabla mabkaaha bakaytu sababatan bi su'da safaytu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaa bukaaha fa qultu l fadlu lil mutaqaddimi. Su fekkoon ne maa njëkk a jooy pitax ma daal, su boobaa danaa saafara li ma bëgg a saafara, waaye nag ginnaaw dama jooyu ma, waaye dama xaar ba mu jooy, ci biir jooyam bi nag ci la samay jooy jeqi ko, tax ma jooy fàttali ko sama sopp ba. Kon ma daal di xam ne kon pitax ma yóbbu na ngëneel la, parce que moom moo njëkk a jooy. Mu ne nag wa arjo, yaakaar naa, an laa akoona ba ma bañ a nekk fii haazal asari, fii haazal hazari, ci gileg bebent allasi ba nga xam ne aw rattuhu rosal naa ko, wal mawridi ak rootukaay ba allasi ba nga xam ne tawarrattuhu root naa ko, kal baaxi si nekk aji gëstu an xat fihi walis dee xam nga bi zilfihi ci aw wexam, wal jaadi ay ak aji dog maarina an fihi sukk ba kanam bi kaf fihi ci tenqam, fa alxaqa ba may yéeg bil axsarina ci ñi gën a perte amalan ci ay jëf, allazina ñi nga xam ne dal la sànku na sax yuhum seeni jëf fil xayaati dunya, fil xayaati dunya ci dunduk àdduna gi, waxum te ñoom yaxsiboona danañu jort na, wala boog nga ne yaxsaboona bu fekkee ci beneen riwaaya bi, annahum danañu jort ne annahum na ko ñoom yuxsinuuna doon nañ rafetal sun an jëf. Mu ne yaakaar naa nag taalif yi nga xamante ne moom lay taalif muy ay maqaama, maa ngi yaakaar ma bañ cee mel ne koo xamante ni dafay def loo xam ne daf koy yóbbi ak dee te yëgu ko. Kal baaxi si an xat fihi bi zilfihi. Loolu dañoo wax ne dafa am koo xamante ni dafa yoroon ab gàttam, tër ko di ko waajare ni far paaka ba tànku xar bi tege ci ba waaji gisu ko. Waaji nag fu ne wër na ko fa, ndekete xar mi moo ci teg tànkam.
Waaye xar mi nag te noonu muy weqoo ak di baj-baji moom moo sabab paaka ba dal di feeñ. Bi mu feeñee waa ji jël ko rey ko ca. Ñu bëgg a wane ne foofu mooy nit koo xamante ni dafay dox ci loo xam ne daf koy alag te yëgu ko, ndax xar mi paaka biñ ko reyee moom moo ko feeñal, waaye bu fekkoon ne feeñalu ko duñ ko mën a rey ci jamono boobu. Waaye bërt bërt gi mu doon bërt bërt ak yëngatu gi mu doon yëngatu moo feeñal paaka bi. Bi mu feeñalee paaka bi, ñu daal di jël paaka bi rey ko ci. Kon loolu moo waral moom lay misaal foofu, mooy koo xamante ni daal dafay dox ci loo xam ne daf koy alal te du ko yëg. Mu ne yaakaar na ne loolu moom du nekk ci téere bi, maanaam téere bi du ko sababal loolu daal. Ak koo xam ne itam dafa jël daggukaay dagg sukk bakkanam, te ba mu koy dagg moom ci boppam moo ko daggal boppam, waaye kenn daggalu ko. Nen ndax loolu bu ma ko defee de damay mel ne koo xamante ni maanaam dafa nekkoon ci àdduna di jëf rek te jëfam ja jëriñu ko dara, ndax te moom ba mu jamono yi muy jëf mi ngi jàppoon ne maanaam li muy def rafet na te fekk li muy def dara baaxu ci. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy darsu tey bi. Ñu ngi jéggalu guddi gi nag, waaye dañoo xaw a yàgg ci muqaddima bi. Yaakaar naa buñ ci defaatee benn darsu dafay daal di jeex. Kon ñu daal di yem fii nga xamante ni fi la doon wax ne wa arju an la akuna fi hadha al hadari allazi awradtuhu wal mawridi allazi tawaradtuhu kal baaxisi an xatfihi bi zilfihi wal jaari'i maarin anfihi bi kaffihi fa alxaqa bil axsarina amalan allazina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunan. In uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu.